Que dem na fa à plusieurs reprises. Les raisons qu'il a évoquées, ñenn ñi mën nañ ci d'accord, ñeneen ñi mënuñu ci d'accord. On est quand même en démocratie et chacun a également la liberté de penser ce qu'il veut par rapport à ses propos. Mais Yàlla rek a xam daal.
Mais d'où la pertinence de se poser la question de savoir kon est-ce que foofu ñuy dem bërëb bu ñu war a dem la wala bu ñu warta dem. C'est ça mon problème en fait.
Mais
Il a prêté le flanc. Mambay, juste ma terminer. Il a prêté le flanc, mais comment? Ki feebar dem na faju ji, mais quand même léegi kon bërëb yooyu dañ fa war a dem wala waruñu faa dem? Man loolu rek laay laaj.
Xam nga
Su fekkee waruñu faa dem, ma xam ne kat bon, peut-être il a prêté le flanc waru faa dem.
Ok, peut-être Mën nañ bañ a dugg ci yenn commentaires yi, tout ça, parce que je pense que la dame bi nga xam ne moom moo géré affaire, téye nañ ko, dinañ def enquête xool ndax foofu fu ñu war a dem la wax fu ñu warul dem la. Mais xam comme Birahim ni mu ko waxee, tey boo nekkee benn personnalité
Mais Mambay, bul fàtte ne nee na ba mu ñëwee laajte, gis na wan nañ ko agrément.
Wax nañ ko agrément bi, wan nañ ko lépp.
Voilà, que ne
Wan nañ ko lépp lu nga xam ne may na ko mu dem fa.
Il y a eu des détails, faut pas qui occulter.
Loolu yëpp enquête bi dina Mais Mohamed, loolu yëpp enquête bi dina ko leeral, incha Allah. Loolu yëpp enquête dina ko leeral. Mais tamit comme Birahim ni mu ko waxee, tey boo nekkee benn personnalité, nga nekk benn responsable, ngay subir benn acharnement bi nga xam ne fii bu ñuy wax opposition tey Sénégal fii, sa xel si ku muy njëkk a dem mooy Ousmane Sonko. Ñenn ñi sax di dem bay wax ne moom mooy statut chef de l'opposition. Ñu ngi wax ne moom ci boppam mënoon nañ ko takkal, moom mu jiite opposition bi. Donc nga xam ne ñu ngi lay teg ba da ngay moytu loo mën a moytu. Yaa nga wax sànq nga ne ñëpp li ñu doon xaar ci point de presse bi mooy ndax Ousmane Sonko dem na wala demul. Nit ñi ñu si bëri réponse boobu rek dañ doon xaar, parce que kenn xalaatul ne moo def wala deful.
Quoi qu'il en soit.
Mais dem na wala demul.
Quoi qu'il en soit.
Nit ñi loolu lañ doon xaar.
Lii dina servir leçon à ñeneen ak ñeneen.
Mais il y a dem na war a demul ak Ak il y a dem na wala demul ak ndax war na fa dem wala waru faa dem.
Ak la ko fa yóbbu. Waaw, loolu.
C'est ça aussi, c'est une question.
Enquête bi dina leeral.
Non, loolu jarul enquête.
Mohamed, man sax li may jàpp mooy, Mohamed, peut-être fi ñu mën a blâmer président Ousmane Sonko, c'est qu'il n'a pas été prudent.
Prudent.
Il a fait dans l'imprudence totale. Parce que yow mënuloo nekk. Waaw, non, c'est-à-dire xam nga booy def politique, man bi ma déggee moom mu expliquer, dafa wax ni dafa woo ustaasam, et ça c'est important. Ustaasam wax ko. Mais ne yow boo nekkee politique, da nga war a woo tamit say ñooñu politique. Parce que am na yenn actes yoo xam ne boo ko posé, nga nekk un homme politique, ce n'est plus ta personne individuellement prise mooy di boo yenn yi bala nga ko def, da nga ci war a waxtaan ak sa staff politique. Ne leen je veux faire, surtout su fekkee da nga ko war a def dans l'espace public ou dans l'espace médiatique. Mais Ousmane Sonko ni mu waxee ni moom daanaka yëfi boppam rek la def, te moom waratu la taxawal boppam rek, waratu la jëfal boppam rek, parce que dafa am ay nit ñu ànd ak moom, te dafa yor parti politique, donc dafa war a di toujours ci concerté wu. Ce qui relève de sa famille mu gérer ko ak famille, mais ce qui relève de la politique et de ses actes mu ciy discuter ko aussi son staff politique ak yooyu, pour que ñu koy joxe, parce que comme ni ngay waxee, doomu aadama ma te nit moom nit rek la quoi.
Yàlla baax na.
Très bien. Alors ba tey rek dañuy wéyandi ci ñaareelu pàcc gi, ñu dellu si léegi nii. Bu ñu amee benn publicité rek, ñu daal di xàllal yoon wi ki di El Hadji Ahmed Aïdara. Tey moom xam naa ni revue de titre bi beneen revue des titres lay doon bu soobee Yàlla. Aïcha.
Valea Premium. Valea Premium. Café Valea Premium, café aromatisé. Le top des cafés dafay yokk mbégte. Munuma ko bañ a naan, munuma ko bañ a naan. Mooy café bi may sawarloo.
Mënuma ko bañ a naan. Café aromatisé. Le top des cafés.
Mënuma ko bañ a naan.
Valea Premium, le meilleur café, pur, fort, aromatisé.
Yéen a ngi sur Zik FM waaye it sur Sen TV. Si vous venez de nous rejoindre, ba tey rek yéen a ngi seen bloc d'information, la matinale que des médias vous propose. Dañuy daal di wéyandi ànd ak Ahmed Aïdara, El Hadji Ahmed Aïdara, il insiste là-dessus ci revue des titres am comme ni ma leen ko waxee.
Fàtte ne mën ngeen ñëw seetaan suñuy plateforme digitale Sen TV Facebook l'officiel, wante it Sen TV l'officiel YouTube. El Hadji Ahmed Aïdara, l'éminent maire de Guédiawaye, mi ngi nii taxaw. Nuyu naa la, ziar naa la, dalal naa la.
Fay naa la Yaas, fay naa la.
Ahmed, vous êtes splendide.
Yaas nu mu ko enseigné, nuyu naa la, dalal naa la, xam la.
El Hadji Ahmed Aïdara
Fi ma
en costume de son excellence Monsieur Macky Sall.
Amadou lan? Amadou Tonton.
C'est xam nga si maa ngi lay nuyu quoi.
Man ngaa tey Elisabeth.
Si maa ngi lay nuyu si Malick.
Sëñ El Hadj, ñu ngi lay fay.
Sama grand Birahim Touré.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Ak sama jarbaar, xam nga kii biri wi la bëgg rek.
Monsieur le maire.
Mais xam nga tailleur yi bokkul.
Baax yaay.
Sañse dépendrul ci ay poos.
Couture yow fuy solo.
Sañse dépendrul ci poos. Dama amoon sama benn xarit Lamine Faye, dem na Espagne léegi.
Dégg naa ñoom Christian Dior ñoo lay solal.
Mais gars yi ko gënoon a kii ñoo ne ci groupe bi, mais sañse.
ñoom Saint Laurent.
Si yaram la.
Non mais.
Yaram day dégg.
Kala sëy Seex Sëy ak ñoom Socé Samb.
Yaram day dégg.
Ousseynou Mbaye c'est fekk bi nekkul lii.
Yaram
Yoral budget ay milliards. Soo amul koo xam ne dagg ba dalay baax yaay rek. Yow taxaw mu naan maay xool.
Yow alkaali
Ah non, non, cravate bi rek moo manqué ak.
Borom jam-jam ya sa gànjool.
Mouchoir bi sinon.
Uyul ndikk coro.
Borom jam-jam yi Gànjool bi.
Xoolal kii. Kii dafa fekkee costume démb, fekkee costume tey. Ki mu wane léegi nii.
Ah oui.
Yaas moo yëngal waaye si maa ngi lay siyaar.
Waaw, maa ngi lay dolli ziar grand.
Yaasin tooñ na ma nag.
Non. Pour lan?
Moom mi sañ sa mel ni Elisabeth Diouf.
Ay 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 ay.
Am problème.
Parti socialiste ngi nii, PSD valeur nga ne ca wet ba.
PSD valeur.
Mais si gars yi dañu garaaw de.
Man maa nekk
Gars yi ñun la ñuy lëndëmal. Ils sont du pouvoir. Bee boo loolu nga jàpp ko. Ah, Birahima leen a war a yedd. Birahima bu toogee lu neex Yaas, lu neex ma mbay neex na ko.
Waa Ahmed, Ahmed, Ahmed.
Yée léegi Mouhamed tax mu yóbbu ma léegi.
Birahim sourire bi mu la may, mais jël leen Birahim s'il vous plaît.
Déedéet, non non, du question boobu. Non, xam nga yonent nee na sa mbokk bu tooñee faral ko, bu tooñul faral ko.
Waaw.
Mais Birahim ni muy doxalee ak yéen doxalee noonu. Da nga leen di wax dëgg.
Sut Mame Mbaye de moom tey la am confirmation.
Garaaw.
Mais Mais
Ah waaw, man déedéet. Man lu ma def.
Maraw bu saf sàpp la bu ànd ak
yow kii génne nañ ko groupe bi.
Waaw si waaw.
Ahmed, le roi Hassan II.
Waaw.
Da doon wax ni doomu aadama yi, seen différence fondamentalement au-delà de li ñu doon ak yëpp, mooy seen style. Te yow Ahmed da nga am style quoi.
C'est que Siré dafa bëgg Ahmed, man xam naa loolu, daf ko bëgg.
Non, lii.
Te non, dafa niroo nag.
Xoolal teer bi si ginnaaw.
Bleu bi.
Non, du question boobu.
Teer moom daa poussière
Teer bi moom ku guddul fan ku ne.
Daa poussière sax temps yi.
Ñi ko waroon a inauguré yëpp daanaka genn wàll gi faatu na.
Teer bi daa poussière.
Guddul fan ku ne. Eh, nuyu naa ñi ci taxi yi.
Waaw, nuyu leen.
Ak tata yi ak marché yi.
Nuyu leen.
Véritablement.
Ak ñi ci mbedd mi.
Mais nuyul waa Sen TV l'officiel. Parce que particulièrement ils sont là et soyez là tous les jours.
Non, waaw, Sen TV l'officiel,
Hein. Soyez là vraiment.
Gars yi tey teel nañoo laal 2000 bi de.
Yee, dañoo mer.
Bi ñu ubbee, bi ñu ne 6h30 la ñu yegg.
Sa Fabrice Nguema tey sa yóbbu nañ ko ba.
Ah non non non, kon nag fi mu nekk nii nag mbir mi nag bu yeboo nag.
Bu leen fàtte ni nag.
Yow lañ doon xaar.
Non, yokku leen heure bi si. Nañ yokk heure bi.
Nga yóbbu ko balaa.
Mais nag si yow li ngay commenté il faut ñu yokk ko. Oui, non non, si si.
Waaw, parce que nag, waaw, parce que Siré da lay neexal tam moom.
Déedéet déedéet déedéet, question boobu de. Non, commentaire bi moom Birahim dañ ko war a yokk. Yéen li ngeen di commenté nay bëri.
Léegi ñun suñu bos ñu wàññi ko.
Non non non, yéen li ngeen di wax na ndaw. Vous êtes du pouvoir.
Tuuti wax.
Waaw mais.
Waay.
Nuyu góoma de.
Nuyu naa la.
Non.
Yaas yaas.
On sait que MD day nelaw quoi, bu may wax Yaas da lay jël direct.
Nga ne Yaas tey comme kan Elisabeth Madame Moulin.
Diouf.
Monsieur Forage.
Yaas. Waay Yaas dina dee di.
Oui ma balaa ngay dugg ci Sonko. Waxal ci suñu maam jooju.
Alkaali Massamba borom
Waaw.
Nekkul lu bees ci moom.
Ma ñu tere mu dugg France.
Ak ñu jet privé.
Macron tere ko dugg
Dund naa ak moom lii ca Paris.
C'est pas normal.
Ñu war a départ ñu bloqué ñu Bourget. Aéroport Bourget fa la jet privé di départ. Waaw, mais yéen nag boo leen di tukki yéen seen zaar yéen ak ñoom Mambay ca car rapide ya ngeen jëm.
Yow ñun bu ñu jëlee car rapide sa sant Yàlla ñu boo xefee dañuy dox.
Waay waay waay, mais gëj naa Charles de Gaulle man.
Ah oui.
Bourget.
Ah oui.
Foofu la jet privé di départ aéroport Bourget ca Paris. Kii mais bii sur na tàmbali naa de, ah ma dem. Tàmbali naa.
Da nga bëgg a dem.
Waaw, dem Dem naa, yàgg na dem.
Na dem, na dem, na dem. Dama dama dama.
Dégg nga tribune yéene kaay nañu.
Kérosène.
Macron ci boppam moo ko bloqué fii.
Pour lan?
Kan mooy patron wu autorité française yi? C'est Macron. Moo tax ñu indi turam bi indi teg. Parce que dafa waroon dem Versailles, Ablaye Wade. Jóge fa dem Doha ca doom ja. Autorité française yi lankal ko autorisation de vol bi, te boobu fekk na Wade moom wut na avion ba pare.
Te chaque jour da ngay fay boo luy avion.
Lii nekkul lu bees.
Ba muy ñëw njëkk a jaar Maroc ba noonu la fa demee woon ak autorité sénégalaise yi. Ba muy ñëwaat ci présidentielle yi tamit dana wàcc ak du wàcc ak dana wàcc ak du wàcc, boobu moom fekk na ñun da nga nekk ca roppalaan ga. Dégg nga, 2 at a ngi nii Ablaye Wade tegul ba doomam ju góor ji.
Metti na.
Coono Sarr maa ne Coono Sarr.
Il le vit mal ndeysaan.
Borom jom jom ca gànjool kenn du moom.
Kenn du moom.
Mérité wul nag yii. Léegi nag moo tax ñu ne l'intervention de Macky attendue. Ndax Macky dina wax dara. Yow bu fi Abdou Diouf di ñëw nga jox ko hélicoptère, Ablaye Wade bañ ko ba luyeel boppam avion war a dem, xanaa nga war caa wax dëgg la wala dëgg? Tribune yéene kaay nañu Ousmane Sonko ngi nii ñu tuumaal ko lu doy waar. Yegg cim soxna nee nañ ay yoonu yoon koo xam ne ab masseuse la day massé. Ousmane Sonko nag naqarlu na complot bi nga xam ne nee na ci kaw la. Jamul baaraamu tuuma kenn ku dul ministre intérieur. Tey daa mel ni sama yaram bi dafa xaw a tàng de. Dégg ak procureur Serigne Bassirou Gueye dañ koo convoqué nag tey, waaye Sonko nee na du dem. Ana le pourquoi du demam ji? Non mais lii kenn xamul lan la. Ah faj na ko nag, dañ koo tuumaal viol de, waaye journal bi nee na faj na bu baax a baax massage am bi de, ba pare daal di tuumaal. Nee na complot bi du kenn ku dul Macky.
Lu njiin njaag.
Macky la.
Loolu la wax de.
Sonko loolu la wax, ñu ngi nii ci Walfadjri. Te convocation bi tamit du ca dem wuy ji de ci àddina mukk. Dégg Vox Populi ñëw ak ñun ci Sonko expliqué na lan moo tax muy maase wu. Feebar bu ko daloon ca ba mu nekkee gone. Dégg nga loolu ñu koy ci sant ñu mu war a def lii, waaye nag nee na lii lépp kenn nekkul ci ginnaaw ku dul Macky.
Waaw doo laaj Siré.
Tu dis.
Demande à Siré lu la si xalaat.
Waaw doo bàyyi.
Bàyyi la kii fi mu ne nii bëgg na maa jaxase ak yow. Waaw waaye ba ko du ma ko nangu. Dégg nga Vox Populi nañu xoolal maître Balde. Maître Balde mooy avocat wu Ndeye Khady Ndiaye mi nga xam ne moom salon de massage bi.
salon
Nee na sama cliente bi 31 décembre la am bébé.
Ci yàlla.
Bébé bi matul sax 800 grammes la, prématuré la, ma nga Albert Royer. Liir boobu nag lu ko dal lu ne. Serigne Bassirou Gueye la ak njiital section de recherche. Ma ne ko déet waay. Waaw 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 waaw. Journal baa ngi Dégg nga loolu.
31 décembre.
Sud Quotidien nañu Ousmane Sonko moom nee na du wuyu ji tey.
Dañ na.
Pas parce que dafa ragal wala day violer loi, waaye moom député la. Gendarmerie ci boppam amul sañ-sañ kattanuk naan da ngay woo ab député te lalli wuñ malaanu kiiraange.
Il a l'immunité parlementaire.
Dégg nga loolu. Voilà bu dee tubaab bi del wax yow yaas.
Dégg loolu.
Yaas. Dégg source a ñëw ak ñun ci avocat am yaa nga ne le ñoom maître Demba Ciré Bathily léegi ñoom Khoureychi Ba ñoo ñooy layool Sonko. Fi mu nekk ni léegi. Mi ngi nii Sonko ngi nii rek ma ngay woote taal réew mi de. Ah insurrection la woote moom la journal bi wax. Mi ngi nii moo tax Cheikh Oumar Ndaw borom Les Échos police dafa jeex gaaw ñëw taxaw.
Ce soir.
Mi ngi nii. Mi ngi nii.
Taal réew mi moom nag moom fi am nag dëgg yàlla.
Mu ni Mu ni
Sénégal gi de.
Ni ko taal réew mi moom bu desee lu dul lool di nga xam ne sénégalais.
Buñ taal réew mi.
Fii réew mi kenn taalu ko.
Buñ taal réew mi.
Réew mi kenn taalu ko de. Waaye li mu expliqué liir ko. Liiral li Sonko wax. Nee na Macky Sall rapport de force la xam.
Defante.
Macky xamul loi. Xamul xam ba ca. Macky moom boo bëggee dégg dëgg ku bëgg a jàkkaarloog Macky il faut ngay defante.
Dëkkab doore.
Waaye fayoo koy tas mais daa fekk nga am ko. Waaye Siré. Boo déggee ne du ma topp topp diw. Fa ngeen jëm Kii nag fañ jëm ak moom moo sori.
soriwul soriwul dëgg la.
Macky 2012 ba léegi ñu ngi ak moom. Moom bay dimbali ñu nit ñi xam nañ ne APR nga.
Non dama ne dëkkab doore fayoo koy tas.
Waa léegi lu fi indi proverbe boobu.
Ah waaw man li ma wax kay man.
Waaw non lu ko fi indi.
Féete lu ma fenn dama ne dëkkab doore fayoo koy tas te réew Sénégal.
Lu ko fi indi. Ousmane Sonko nee na complot bi Macky Sall la.
Dina tas ñu tas
Antoine Diome ak procureur Serigne Bassirou Gueye ñii la. Nee nañ ko booy dem ñu lay téye.
Kon tooñoo mi ngi si mbir mi.
Tooñoom ci biir.
Ak kan.
Parce que moom dama waxul ay mbiram moom. Bas Gueye moom man moom Bas Gueye moom monsieur le maire. Sonko le discours masseur. Raay mbel la ne discours am bi démb expliqué na la. Ñu ngi ni problème mu santé ñi ak li ñu ko bëgg a liquider politiquement plainte am bi ba ci immunité parlementaire am bii nga xam ni. Député yi moom boo bëggee dégg dëgg. Mais borom place bi tamit ñetti tur la am.
Borom.
Place bi.
Ñetti tur.
Waaw.
Luy loolu.
Non li ñu ko jox ci ay tur dafa bari. Tur bañ koy woowee ca kaw nag Tur biñ koy wooyee fii ah.
Cey Yàlla.
Tey nag lii mooy actualité de, lu leer laa la wax. Imam télé Kidira ak terroriste présumé. Kidira ci boppam fii ci mim réew.
Wax a ngi noonu nag.
Mu ne
Bu ñu fàtte fàtte, bu ñu topp topp wax ji ba bañ a fàtte, lii tamit wax la de.
Lu ñu bëgg nit ñi fàtte ko, nit ñi fàtte ko.
Ay waaw, loolu xam naa ko Ak maa ko xam.
Xamoo nguur de.
Mbaa du si loolu la ñuy dox
Mais justement.
Diversion. Lu ñu bëgg gars yi fàtte ko, ñu fàtte ko.
Grand théâtre.
Waxatuñ ci Covid bi, waxatuñ ci l'affaire Idrissa Seck ak manne financière am gi. Léegi c'est l'affaire Sonko.
Fu mu nekk moom la ñu andi teg.
Te ñoom fa lañ koy teg ba ko fa.
En attendant di xaar.
Non, looloo baax. Parce que nag Sonko ak lu ko waaye mën a waxal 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 waxal, Idi moom mi ñëwoon mooy deuxième chef de l'opposition bi, dem na mburoog soow. Kon moom forcément ki ci topp mooy dikk. Patron de l'opposition éliminé nañ ko, gars yi ci ginnaaw kon nañ góorgóorlu ñëw. Éliminé entre guillemets. Dégg nga loolu, Ousmane Sonko nee na bu ñu ñëwee di ko jël si, day résister. Ah non, du joxe boppam.
Waaw, mais Ousmane wax na dëgg.
Waaw.
Parce que bu fekkee ñi ngi ci république.
Waaw.
Su fekkee bi ñuy waxtaane nii maag yow nii ba léegi on est dans une république. Dafa am ce qu'on appelle parallélisme des formes. Maintenant bu ñu nekkee ci benn république royaume.
Waaw.
Su boobaa nag moom beneen affaire la.
Xamatuñ ci dara.
Cey borom kanja mën a suppu kanja.
Xamatuñ ci dara. Yow gis nga yow doo wax dara mukk te doo ñu sànni xeer mais kook sa affaire la. Leese ko yéene kaay ñëw ak ñun. Gis nga week-end bi nag. Week-end bi yàggoon na lool ci Ousmane Sonko.
Ndeysaan.
Week-end baa ngi mel ni 3 fan. Jugul woon ci di réunion di préparer défense am. Gis nga ko nii. Gis nga ko.
Monsieur le maire, c'est la première fois ma gis Ousmane Sonko très affecté. Affaire bi daf ko jàpp.
Mbir yi dafa metti.
Parce que tamit accusation viol.
Bu dul dara Bu dul dara borom kër la.
Waaw, mais gor la.
Moom laay wax.
Waaye même bu dul borom kër sax.
Bu dul dara borom kër.
Même bu amul woon jabar, amul dara, di doomi gor.
Dafa neexul.
Am na ay tuuma yoo xam ne xam nga.
Seytaane waxul.
Yàlla yónneetul Jibril.
Pour muy tontu.
Pour muy ñëw di setal nit ñi.
Wallaay ndeysaan.
Xanaa Yàlla ñëw ak ay bagages su boppam.
Dëgg la.
Aïcha suñu maam di soxna wu yonent bi alayhi salaatu wasalaam keroog. Wuy ma. Waaja nee na yonent bi waaye xoola waa ji tungoom Aïcha. Di ko yëngal gileem gi.
Seytaane.
Ñu koy tungoom di.
Kon loolu yàgg na ci réew mi.
Non, déggoo ma di.
Àdduna
Sa waay xoolal yonent bi. Liñ naan xar nañ dënn bi ak lii ak lii ak lii ak lii. Foofu Yàlla dafa indi yonent bi nekk nit.
Mu fiir.
Xolam bi laaj.
Mu fiir.
Mu mer. Mu fiir. Yàlla yónni waat Jibril ngir seetal Aïcha.
Wallahi ndeysaan.
Déggoo ma de. Yonent Yàlla Yusufa. Tuuma ga viol la woon. Yaa yegg ci gone gi. Waaw wala déet, ñu indi experts yi. Mooy waa section de recherche.
Yàlla
Su dee xale bi poñe la fii moo xottee ko ci yére Yusuf.
Mooy Viol bi.
moo doon songe. Gone gi ni ko du fii. Déggoo de. Bu dee nag doq laa xottee ko. Waaw kay waay. Yusuf da doon daw, gone gi di ko xëcc. Xale yenn saa yi ñoo lay xëcc.
Kon expert.
Ah kay, ñoo lay xëcc.
Kon expert yàgg na ci réew mi.
Ñoo lay xëcc.
Dëgg la.
Yenn saa yi ñi lay xëcc complot lay ne dañ leen di yónni pour ñu xëcc la.
Poñe doq wala poñe kanam rek.
Waaw, poñe kanam la. Léegi nag Sonko bu demee wuj nañ xool poñe ba doq la wala kanam la.
Ah, loolu tam mën na ne ñu xool ne.
Ñu si déggoo ma. Non, déggoo ma. Yow del jël yaas ay xale bile MD temps yi day nelaw de.
C'est-à-dire comprendre de li xew fii, mais fee la gën a xewee fee régie.
Yaas.
Ñoom ñooy gën a mën a commenter.
3000.
Yaa ngi ci 3000 kay.
Ah donc ça.
Non, mënoo bàyyi. 3000 yi tegal na 20.
Voilà.
C'est que Synchro bi la ñuy wàññi, synchro bi la ñuy wàññi,
Léegi bon maa ngi dem. Bu ma dellu see mu gën fee neex.
Non, Ahmed.
Synchro bi la ñuy wàññi.
Ah non, 3000 c'est trop quand même.
Non, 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 tu as 3 minutes, Ahmed.
Non. Non.
Tu as 3 minutes.
Non. 12.
Non.
12 minutes. C'est des 12 minutes. 3000 personnes kooku boo fi defee une heure de temps. Non, grave.
Non, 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 bu dem nag bàyyi li ngay def.
Siré.
Yëgaleel.
Non, c'est bon, c'est bon, c'est bon.
Non, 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 Siré boo xee ma toog ma toog. Voilà. La seeni kaay lañu affaire baa ngi tar nag ci Ousmane Sonko. L'étau se resserre autour de Sonko. Parce que gis nga section de recherche ay prélèvement fi mu nekk nii nag fa la gaa yaa ngay dugg nag ci wàllum deret.
Ok.
Moom laak du moom. Xool leen lam fi ba. Sëy na fa ak sëyu fa. Fa la gaa yi bëgg a yegg ak moom. Mu ngi nii, mu ngi nii. Waaye nag gendarme yi nag dafa mel ni nekkuñ ci ay tànku jëli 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 Ousmane Sonko mi lee. Dégg nga loolu. Évidence yéen kaay nañu mu ngi nii. Sonko bopp moom nag Macky la chargé. Macky la chargé dëgg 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 dëgg. Direct News nañu moom nee na moom Macky la accusé nommément, da koo tudd Direct News. Mittitam bi bi mu nekkee gone. Dégg nga docteur bi wax ko ne ko demal defi lii, mu laaj borom xam-xam yi. Dagan na wala daganul? Su dee xanaa xamoo ne sàngara gii ñu araamal nii, am na fu mu dagan.
Mu dagane absolument.
Yàpp le ne Lekk yàpp nit. Yaas, xanaa xamoo ne am na fu mu dagan.
Fana.
Maa ak yow nañ ànd. Yow na la Yàlla nattu ba ñu ànd man ak yow, Yaas.
Ah, xiif bëgg leen
Xiif di nu rey.
Ay.
Ah oui.
Ay.
Ah oui.
Boo lekkulee dee, bu ma lekkulee dee.
Déet, man dooma lekk.
Waa déglu rek, sa xàpp bi laay yóotu.
Moom kay bii moom dooma
Yaas, sa xàpp bi laay yóotu. Wuy ma, comme que yow jigéen nga. Waa déglu ma expliqué.
Say xàpp mat.
Waay waa déglu ma. Ah Yaas, léegi maa ak yow ba ci sama xàpp.
Sama yaay daf maa soxla, amaguma.
Waa déglu ma. Waaye yow sa yaay lim la soxla moo tax ma war laa sauver.
Ah déet.
Islam ko.
May ànd ak yow.
Sa xàpp bi laay yóotu.
Du ma ko nangu nag.
Dagg ci lëf. Lakk lekk. Yow comme que jigéen nga, da ngay stressé. Pour dagg ci sama xàpp. Ma daggal ko sama
Yow de ba may dagg sa xàpp doo ko yëg.
Déglu ma fii, dagg. Jox la nga lakk.
Non, attends, mais yéen
Waxuma la ay mbaam xuux ak ay fas ak yooyu de. Nit laa la wax. Diine laa la indil de. Yaa waaw.
Non mais ce ne sont que des blagues hein.
Yaas, Yaas, moytul ñu ànd nga xiif ma xiif.
Bés bu ma réeree nag.
Parce que
Bés bu ma boo leen ma gisulee.
Jékki-jékki réer.
Amet ne ma nañu ànd xaw ma tourné xaw ma xam leen ni lekk na ma, wax naa leen.
Côté wow yi du ma ko laal ci koo xam ne dafa xiif ba ëpp, mën na cee dee. Loxo yaag côté bopp bi mën naa la éliminer côté santé.
Ndeysaan.
Fa duuf fa. Kon nag Yaas, xàpp ba. Waaw. Loolu nag la islam la. Moom Yaas. Dakar Times ñëw ak ñun ci mais éducation. 72 millions d'enfants la commune bi laal. Mu nekk lu doy waar a doy waar a doy waar. Dégg nga loolu, mais Yaas, moytul ñu tukki man ak yow. 24 heures ñëw ak ñun ci gis nga ko. Machination politique. Mais Yaas, lu muy dee?
Moo jaaxal ñëpp.
Dama tiit.
Bu may dem naa la woon sax nan laa koy daggee.
Noo koy daggee?
Tey njaabu dagg xàpp laay def. Ba suba nii.
Nga foog ne dama jóg.
Tey njaabu dagg bi la, njaabu dagg bi. Yow nag mën na la brochette yow.
Ate ko nekk may ga.
Non, du lakk rek. Lakk.
Ba danga may wàjj.
Wàjj. Siré. Dara du ma ci.
Merci beaucoup Ahmed Aïdara, merci beaucoup. Ñu joxante dig daje suba incha Allah, waaye di ngeen am revue.